Saa ñëw ci beneen kàddu yoo xam ne jur na coow, muy kàddu Ngoné Saliou Diop yi. Yow, ban perception nga am ci kàddu yu mu yëkkati?
Perception ba xam dafa wax ci wàllu.
Waaye wàllum xeet, parce que ñenn jàpp nañ ne li mu wax garaawul, da doon joxe exemple rek. D'autres pensent que aussi li mu wax, c'est extrêmement grave.
Loolu du exemple, déedéet, loolu du exemple. Baalu bi mu baalu la ñuy wax ne nañ ko baal ndax baalu na, nañ ko baal ndax baalu na.
Te baalu woon na de, terewul dañu sanction.
Ah waaw, mais ku xam nga buñ la baaloo, ah, en tout cas man de, ñun ñii de, bu ñu amoon ci Marie Thérèse ji yu baalu ñu, dañ koy baal. Kiñ tooñ nag, yaa xam liñ la tooñee, nekkuma ci sa xol wala nangam nangam, waaye ku baalu nit def dara, reconnaître ne damaa tooñ, waaye baalu dafa am baalu win. Mu ngi mel ni Ibrahima Aïdara rek, ki toogoon ne wolof yi ñooy sàcc, ñooy nangam nangam, dem daal di ne waaw, ñi ci am lu la naqari maa ngi leen di baal, dañoo yàq samay wax. Ma ne leen day fen. Tooñ nit ba pare naan ko yow yaa déggul ni ma waxee, fii laa ko doon waxee. Loolu day gën a naqarloo xeet xoolu nit ñi. Te dañoo dem porter plainte. Amadou Diouf mi ngi fi nekkoon ci jamonoy Macky Sall, waxu maanaam da ngay wax li nga wax, nit ñi dégg koo pare nga ñëw naan nii laa ko waxee. Xam nga soo nee dafa am ñoo xam ne xeet biñ bokk, xam nga boo ne woon xeetu diw gi ay nangam ak nangam, loolu yaa ngi genral, yaa ngi melal. Mais dafa am ñoo xam ne xeet biñ bokk, soo ko waxee. Léegi nag ma ñëw nag ci xeet. Xeet du ethnie.
Xeet du ethnie.
Déedéet.
Xeet mooy lan?
Kay, xeet mooy meen ña bokk ak sa ndey.
Fi nga sosoo quoi.
wala ña nga bokkal Waaw, ña nga bokkal ndey. Maanaam tey ñii constitué wu, dégg naa docteur Diallo waxa waxa wax ba xaabaabal, moom it na teey ci mbir yi, taxaw ba naan Ousmane Sonko sa njaboot. Ngoone fan la nekkee militante Pastef? Fii lañ nekk. Ngoone jusqu'à ca Mbàkke ja lay doog a toog di mel ni sax nga mën ko wax pro Pastef. Dëgg la, mais nit ñi it, même boo doon militant wu parti yi, nit ñi dañuy màgg ba am 30 ans, ñii 25 ans, ñi gën a néewle 16 ans, doo ko dem affilié wu ci parti politique. Ñooñu bu leen seen ndey ak seeni baay yarut, du chef de parti bi moo leen yar, justice leen mën a yar. Sëriñ bi sax, jamono bi muy jot xale bi pour ñu jox ko ko, dénk ko, ñii naan ko ay yaxam laa la laaj, wala ñii jox ko mu koy jàngal xale bi 7 ans jàpp 15 ans, kooku sax moo war a gën a am responsabilité ci penc mi yàqu wala xale bi yàqu, waxuma laa nga ne parti politique bi. Su ma ñëwee, wolof day wax askan, di wax xeet. Su nee askan mooy geño, ña nga bokkal baay wala ñi sa baay bokk ak seen baay ñu jóge foofu. Loolu mooy askan. Soo nee xeet, yaa ngi wax meen. Macky Sall dane ñi bokkal ndey ak baay juróom lañu, jigéen a ca mag mu topp ci, mooy seen xalif, wax na ko bu yàggut. Ñooñu la bokkal xeet ak koo xam ne ndeyam la bokkal, maanaam rakki ndeyam ju góor wala ju jigéen, waaye rakki ndeyam ju jigéen ñamu jur, ñooña la bokkal xeet. Loolu mooy xeet. Ethnie mooy waaso. Dafa am yoo xam ne bu xasee jóg ci penc mi, ñun mënuñ ci ñàkk a wax li ñuy wax, waaye ñëw ne daf doon wax comme genre bouteille yii, déedéet.
Doon joxe exemple.
Déedéet, déedéet. Xeetu bouteille bii wala xeetu bàmba gii, loolu mooy genre. Waaye bàmba xeet gi mu bokk
Am na différence moom.
Am na différence. Xam nga nañuy wax dëgg rek. Soo waxee ba juum, gis nga baalu liy tax mu sincère mooy nga wax daal di ñëw ne maa juum. Waaye gis nga boo ñëwee ne saagawuma benn nag, waaye bu amee ku ci naqari, yow même ñi doon am lu leen naqari, giñ nga leen ay fenkat wala giñ nga leen ñu ëppal, parce que da ngeen na leen dañoo fekk sa wax yàq ko. Amul sens. Nit da ngay xam ne nit nga rek. Ñamu tooñ it, li ma leen di ñaan mooy nañu baale. Su fekkee
Am na beneen collectif sax bu dugg ci mbir.
Waaw, non, ak lu mu ci Waaw, non, ak lu mu ci mën a mel.
pensé que dina yomb.
Man xam nga damaa wax ne ay jamono, c'est pas pour vexer kenn, sañ na maa wax ci sama Man tey sañ na maa wax, man ci waaso bi ma bokk sañ naa cee wax. Lu ne dégg nañ ko fi fii, surtout ci Macky Sall. Mën naa la cee limal Ibrahima Aïdara, mën naa la cee limal gone googu toogoon naan te ma toogoon fii doon ko traité ki ne woon wolof moom wor rek. Sama maam daan na ma wax naan ma wolof nangam nangam, taxaw wax. Te ñi mu wax ñëpp booba bébé Binta la doon wax, mooy kiñ may fàllu kii, xaw ma keneen ki nu mu tuddati, kiñ may influenceur boobu fàllu. Lim ñu baree bari ñuñ wax te Yàlla xam na ne kooku yaayam du wolof. Moom moomu la mu doon noonu ba doon ko kaas, yaayu gor, yaayu jabare fàllu, loolu la doon, soxlawuma ko. Ñiñ fii lim ñii ñëpp nga dégg leen ñu naan nangam ak nangam, ñuy saaga wala ñuy nangam ak koo ci dàq du wolof. Pourtant te da ngay dégg ñu taxaw ne wolof fay saaga wala wolof fay lii wolof fay laa. Yàlla nag may leen benn capacité boo xam ne dañuy gaaw a baale, dañuy gaaw a fàtte. Loolu nag lu ñëpp war a roy la. Fii da ngay gis sax ku taxaw ne wolof sa ndey yaree la, làkkat du tooñ. Nga gis ko toog ci penc naan man nangam laa, du ma tooñ, wala man làkkat laa, du ma tooñ. Ma ne leen loolu lu ko génne, wolof mooy yare doomam ci ne compréhension bi nga mën a am sa diggante ki nga bokkal dégg, compréhension boobu làkkat bi mënu koo am. Te sax kan mooy làkkat? Wolof jàppewut séeréer làkkat, jàppewut pël làkkat, jàppewut soninke làkkat, jàppewut soose bi làkkat. Ki mu jàppe làkkat mooy da ngay dem au delà du ñi mu bokkal Sénégal, da ngay dem ba booru Mali, comme nga ne bambara yi, wala comme nga ne pël Fuuta, wala nga ne susu, ñooñu la wolof jàppe làkkat, mais pas soose bi wala saraxule bi wala séeréer bi wala, ndax ñooñu ñoom la bokkal. Boo demee nag au delà de Mali ak Burkina ba tey, yo awsa bi, maanaam kii bi, koroboro bi, wolof làkkat la ko jàppe. Mais boo demee ba dépassé ñooñu, mu indi ñàkk. Xam nga làkk mooy lan? Làkk mooy collecture, mooy ñi nga bokkal collecture bi, mooy kër gi. Kon wolof bi dafa jàpp ne séeréer bi ak pël bi, ñooñu ñëpp maanaam ñoom la bokkal, ñooñu jàppewu leen làkkat. Mais au delà de collecture bi, nga mën a dem ba Mali, muy bambara bi, muy awsa bi, muy koroboro bi, muy pël Fuuta bi, nga xam ne Guinée nga koy fekk, muy ñooñu la jàppe làkkat. Boo weesoo noonu mu ne ñag. Ñag mooy barrière. Au delà de barrière bi nga mën a romb ay Bénin, Ivoirien yi, Ghanéen yi ak ñooñu la jàppe ñag. Nii la mbir mi demee. Waaye li ci gudd ak gàtt mooy Ngoone lii la wax, daa juum nag wala wax na lu dul noonu, na baalu, baalu na, su baaloo na ko ñooñu baal, suñ ko baalut, justice am fi mu dem ci yoon. Une fois loolu circonstance atténuante la, wax nga mbir mi. Mu ngi mel ni Marie Thérèse Diédhiou bi mu fi waxee wolof yi lim leen wax. Ngor la ma fekk ma doon dem T3B, damaa dëpp. Non seulement am naa lu ma naqari, mais moom mi ko wax bëggoon naa mu dabaatal boppam li Ngoone def démb, Marie Thérèse Diédhiou def ko. Ma dëpp, bi ma ñëwee ci buntu tribunal la ko waxee teg ci. Bi ma ñëwee laajte, ñu ne ma dem na. Ma dem ba jàpp 15 heures, ma woo ko, jot ko téléphone. Xam na ma bu baax. Ma ne ko soxna si, mu ne ma ne ko dafa am kàddu yoo wax sànq yu déplacé, su ma sañoon nga dabaatal ko wax ndax am nañu mu naqari. Mu ne ma dindiwuma ci dara, loolu laa gëm. PDS bi ma bokkoon sax Abdoulaye danaan saaga. Ma ne ko loolu sa affaire la. Ñu dem ba ngoon mu defaat beneen vidéo, ay nit yónnee ma ko. Man yéex naa ubbi vidéo, mais jàpp naa ne vidéo bu muy baaloo la. Ndekete vidéo bi dafa ñëwaat gën a dàbbaliwaat lam doon wax. Bi ñu constitué, ma dem def jël avocat maître Moussa Sarr, muy ab séeréer bokk Ndefleng. Mbir mi naqari ko, mu ne ma lii biñ noppee da ne ma fayiku ma leen ci dërëm, lii dañoo war a taxaw mu jeex ci dëkk bi, sinon lii moo mën a taal Sénégal. Sénégal mu ne ma du ay diineek wala yu bëri yii ñuy wax ne mën na koo taal, mais lii moo ko mën a taal. Kon constitué wu naa, yabal ma ne ma naa dem def transcription ci benn cabinet huissier. Cabinet huissier boobu ma demati, ay séeréer la ñuy teg ci. Ñooñu noonu ni ñu doon traité affaire bi, ñoom it ne lii moo ñu gën a naqari, ñun sax waruñ laa fayeeku. Maître Moussa Sarr bi ma paree ma ne ko fay, daane ma déedéet. Ma jël mbir mi Dem jobal ko maître Moussa Sarr transcription bi ak yëpp, mu dugal dossier bi, mu jaar parquet. Procureur la jiite la njëkk. Wàcc ñëw ba ci police bi, ñu woo ma. Non, maa fa dem di xool, ñu ne ma génn gud. Ma demaat fa di kii, ñu yebal ma ci benn inspecteur. Ma dem yéeg wax, waa ji commencé moom nee na day dox jàmm, sañ na ko. Yu mel nii ngeen di jël yi daal, comme dafa wax lii garaawut nangam. Ma ne ko du yow yaay war a wax ndax garaaw naam garaawut, ñun mi metti. Moo tax tey ma ne su ma sañoon ñu baal ko, waaye du sa man maa nekk ci seen xol, parce que ginaar kenn du ko xeebal boppam. Ngeen waxtaan defar moo gën nangam nangam. Ma ne ko sëñ bi, mu ne ma ne ko moom nañu baalu, suñu baaloo, mu ne ma ne ko ñu baal ko. Nekkul ne yow yaa ma war a wax nangam ak nangam, pare defal sa liggéey. Bon, dossier bi nekk ci fa tey ñu ngi ci 4 weer yu teg. Altine bii la may doog a woo ne ma naa ko yóbbulaat clé bi, utaat beneen clé, parce que dossier bi dafa nangam nangam ak yooyu lay. Ma ne ko waaw, dinaa ko xool après, amul problème. Mais bi ma demee waxtaanaat ak sama xol, ma ne dara laa yóbbuwut loo xam ne man procureur waruma ko jàngal def liggéeyam. Mu ngi nii autosaisir ci làmmiñu daaru, te làmmiñu daaru benn tierce de personne la bu fekkee daf leen a saaga, benn quelques personnes yu demoon foofa la saaga, bu dee saaga la. Mais kii dafa jël toute une communauté, ethnie lëmm, 53,7% ci dëkk bi sont des wolof.
Mais ça, Abdou Diallo, Omar Sow. Ils ont été emprisonnés ci ay kàddu yu ñu Oui.
Danaa ñëw. Danaa ñëw. Loolu buñ ko defee, ñooñu taxaw nga saaga ñooñu ñëpp amut. Ibrahima Aïdara taxaw ci avant loolu ci réew mi, saaga leen, traité leen ne wolof rek kay sàcc, wolof rek kay nangam, man nangam laa, xeetu nangam moo gën sàngam, nit ku ñuul sax moo gën a doyee di ci àdduna bi. Parce que boo demee Amérique, ñoom ñoo fa gën a torox. Fii ci Afrique sax boo ñëwee, naar yi ñoom ñoo ñu gën a développé. Ni ñu nangamee nangam ak wax kàddu yu mel noonu mujjut fenn. Léegi nga ne ma Omar Sow, Abou Diallo, kan lañ ci tëj comme liñ tëj ab Aliou Top? Wax ma ko.
Mais dañuy dem peut-être juge jàpp ne kàddu yi wax.
Waaw, léegi bi mu jàppee ne Aliou Top la, daa tëj.
Xam nga loolu c'est le juge. Man moom du ma dugg ci ay juge li wax, voilà, man du ma dugg ci juge lu mu war a wax lu mu wax.
Bamba, lu ñu fi tax a toog.
Oui.
Dama la wax ne la.
Man moom j'interprète.
Dama la wax sànq, waaw, interprété woo.
Waaw.
Waaw, comme yaa ci dugg nag, indil ma seen comparaison.
Mais moom dafa waxoon bastion la waxoon ci wàllu Fuuta ak yooyu, je pense loolu waxoon ñu convoqué ko. Omar Sow leneen la waxoon, finalement gis nga fan la mujj ak yooyu.
Yaa ma indil ma ne damaa wax mbir.
ab Kii Diakhaté nu mu tuddati, Moustapha Diakhaté également, je pense c'est les mêmes Oui.
xam nga man Bamba. Damaa wax mbir, nga indil ma di comparer nit. Ma ne la ñooñu ginnaaw nangu nga ma comparer leen ak Aliou Top. Aliou Top daa dem kaso tëddi, ñooñu dañoo pare baleen woyofal ko, accordé leen circonstance atténuante que daanaka mën nga ne bu ca yeggut it, buñ ko aggravé wut, atténué wuñ ko. Lii mooy li xew ci dëkk bi. Dañoo bëgg rek justice.
Nga jàpp ne y a deux fois deux mesures.
Ah, li ma la wax nii day gis nga ko de. Yaa ma indil tegal ma, ma ne la ñii bi ñu waxee lii, ñii wax nañ lii, kii sax da cee teg baalu te baaluñ ko. Foofu lay waxee. Léegi nag bu dee li ma wax du dëgg, ñu ne ma du dëgg. Docteur Diallo mi wax nii tey li mu ci wax yooyu ba naan yaral sa njaboot nangam, pourtant moom taxaw na daanaka li Moustapha Diakhaté wax mu wax lu ko rab.
Waaw, saaga na.
Moom xanaa nitu Sonko la, kon looloo tax mu demee noonu. Gis nga, bu ñuy bañ dara, nañ ko bañ jusqu'au bout, parce que gis nga kilifa lu koy noppal. Man lii Sonko def laa gëm, te loolu sëñ Sidi Muxtaar wane na ci yoon. Sëñ Sidi Muxtaar bi mu nekkee xilaafa, bu njabootam masaana kenn koo xam ne am lan teeg yoon, day wax ne na yoon def liggéeyam. Xam nga lu mu lay may? Day dem a dem a dem ba sa njaboot kenn dootul xalaatatee def lu dul yoon, parce que day xam ne bu defee lu dul yoon doo ko far. Kilifa boo yeggee foofu rek noppalu nga. Mais boo xasee dugg ci di ko gérer comme ni ko am Assane Mesere waxee démb, xoromu na, mais dëgg la. Mu ne ña fi nekkoon dañ daan taxaw woote bàyyi leen booy bi, ñu bàyyi ko. Ñii nag dañuy dem sax di ñaan te duñ leen may. Mais loolu mooy justice. Loolu la ñu Ousmane Sonko jaay.
Oui, ñoo autorité.
Daa waaw. Tamit plat bu weex.
Loolu moom ñoo ko Voilà.
Waa xalaat waa léegi rupture bi nag. Rupture bi na dal ci ñëpp. Rupture bi Na dal ci ñëpp.
Da nga jàpp dalul ci ñëpp.
Ah déet, dalul ci ñëpp. Li ma la fi waxal nii, man ci wàllu dawal permis dama la ko andil. Dama laa wax ci wàllu dawal oto, dama laa andil kaawu Sidi Diop, andil la Ahmed Ndoye, andil la koo xam ne sama rakk la. Moom mu am permis, ñaar ñële amuñ ko. Siiwut, ñaar ñële gën koo siiw. Ñu waroon tee joxe exemple. Xanaa yow booy wut naan rien ne sera comme avant kay, boo amee occasion benn artiste ñëw jalgati, mais na ko yat wi dal.
Te jégalu ko sans limite jégalu nag.
Non, looloo leen war. Ngoone it loolu mu def moo ko war, parce que ñun ay nit lañu. Yàlla sax dañ koy tooñ muy jéggale. Boo tooñee donte na nag ci njéggalu gi lam ca waxaat daal ne nangam, loolu mën naa yokk xar mi kawar. Loolu moo koy wax nit ñi. Gis nga, boo juumee, bu fa nee naan c'est-à-dire ak seeka nangam, ñëwal rek jéggalu, parce que seen plateau lañ ko waxee. Yenn saa yi mbir yi day am. Gis nga micro, ku Yàlla may privilège nga ciy toog, bu ci wate taxaas mu jëm boor, bu ci leble, bu ci fay bor. Gis nga, boo xasee ba yam ci ak ñëpp, man micro bi dëgg la de, dama far Pastef de, mais duma ci parparloo. Man bëgguma politique yóbbu ma ci parparloo. Parparloo ci lislaam dong laa ko mën a defee, muy côté diine. Foofu sax Yàlla xam na ne am na ci des circonstances yoo xam ne dama naan nii, ndax damaa xam ne Yàlla avant tout, Yàlla moo bëgg àdduna bi di doxee nii. Kum neex nga kii, sama wax neexut ba dama ko xam, man xoromuwuma comme ni ñenn ñi amee fasaaxa ci wax xoromu ak yooyu, aw mu ko. Man lenn moo mën a nekk sama foor, mooy wax mbir mi ni mu demee, mu bañ a am parparloo. Waaye réew mi boo xoolee ni muy doxee, day mel ni ñi mu gën a privilégié, dafa mel ni dafa am ñoo xam ne seen ndomba tànk bi la ñuy sàmm. Non, man defum, bu ma ko defee day mel ni damaa ragal kilifa sàngam, day mel ni dama leen a nàngam pour prouver ne yow dangaa kii. Mooy su may dóor waa Pastef sax, ñoom laay gën a dóor que ñeneen ñi. Loolu tamit day mel ni lecture bi dafay ñëw di ñu lor. Loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg. Mais Ngoone moom.
Est-ce que CNRA aussi war, parce que je pense que même dégg naa tey am na ndaje bu ñu wootee pour waxaat ak les rédacteurs en chef.
CNRA lañ war a tas.
ci Par rapport ak yenn dérives yi, parce que lii commencé wul tey. Nit toog na fi ne maa ngi yéene Macky Sall nangam, diw fi toog na naan diw dafa feebar moo yan na faatoog. Je pense que il faut revoir nos télévisions et les gens qui parlent quand même.
Xam nga wax ji lan la? CNRA ci boppam, ARCA, Haut Conseil de régulation nangam, CNRA lañ war a tas, andi ñooñu. Te CNRA ni koy composé warta nekk ñoo xam ne daanaka benn corps bi képp lañ. Bu naan la ay aar ñu ki nekk ci wàllu nu mu tuddati, ñan la, mooy koo xam ne ci wàllu femmes yi, ci ndaw ñi, art, l'art et lettres, nangam nag. Gis nga CNRA, haut conseil boobu, bu ñu ko tegee, dañ ci war a intégrer ànd sàmm jikko yi, maanaam ñi nga xam ne ñi ngi sàmm culture bi, ay homme de culture, pas homme de culture boo xam ne da ngaa dem jàngi rek génne école beaux-arts ak ñaar. Yow tey benn CNRA boo xam ne da nga ñëw jël ci benn Amadou Baxaw Diaw, dama ci jël exemple, wala benn Baye Ousmane Lo nga jël ko, wala nga dem jëli tey ànd sàmm jikko yi, dem fekk imam Ababacar Sy la dugal biir CNRA, ku mel ni Soxna Ndey Jóob nga dugal ko ci, dem ci jàngu bi dugal ko ci, maanaam mbootaayu ànd sàmm jikko yi wala yu mel noonu, am lu mat ñett ñu leen fa teewal. Nga dem jël ci jàngu bi ñaar ñu leen fa teewal, jël li ci des ci wàllu journaliste yi, presse bi, mu teewal leen fa. Nga dem ci monde artiste yi ut fa mu teewal leen fa. Nga xam ne bu boobaa sept personnes la ñu nekk wala neuf wala nangam, loolu mooy gën équilibre. Bu boobaa nag nga jox leen benn genre gëdd boo xam ne li cybercriminalité di def, ñoom danañ ko mën a def, wala danañ am ñu leen koy defal. Nga xam ne au moins sax police af ñooñu tey ku ñu sanctionné, bu dee télé bi fa nga taxaw wax ko fa, wala nga publicité ko, wala mu nangam ak nangam, danañ dem tey ba ne journal, ba ne télé bi kii bu mu fi chronique temps ba temps, wala bu mu demati ci benn télé temps ba temps, moom ñu jox ko diir boo xam ne ca lay jóge di war a mën a taxaw wax. Su demee def ay commune kiyam nag, def ko, defal ko boppam, affaire am la. Mais télé yi dootuñ ko mën a jëlati. Mu am diir boo xam ne ni daf koy taxaw. Su demee ba jar mu dem am lanteeg yoon, mu dem jàll am lanteeg yoon, bu fekkee ne daf la tooñ. Mais CNRA nii mu doon defee nii ak yooyu, bu dee loolu mooy continuer ba naga ni mbir mi du fi jóge te amul benn pouvoir. Dañu ko war a tas, defaraat ko, mais renforcer ay pouvoir am. Ñii di génne clip yi mën nañoo dem ba balaa sa clip ba génnati, dana jaar CNRA, ñu viser ko, Doog koo bàyyi mu jàll. Parce que loolu après day dem, du day génn ne bëm rek, comme ni xale boobu def ki ñu tëj fon yële tur bi laay bibis ni mu def dégâts yi mu def ba pare, après ñu koy dabu. Benn artiste boo xam ne génne nga clip jaarale ko feneen ak feneen te nekk fii Sénégal di fi exercer te jaarul foofu bañ visionné ko, suñ paree yow moom pare nga, lii dal sa kaw dal sa kaw. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy li ci am solo. Beneen bi mooy dina dimbale nit ñi ci presse bi lu baree bare, parce que doo déggati nga naan am lante nañu ak yoon comme ça, nga naan benn Bassir Fofana wala benn Abdou Nguer wala benn diw wala benn, dina fekk ARCA boobu muy haute autorité de régulation wala nangam, parce que ñu ngi ko doon xalaat. Bu boobaa dana mën a régler problème bi. Bari na yu fi am yoo xam ne nii, comme tey nga naan waa Jamra jóg nañ, waa nangam jóg nañ, waa nangam jóg nañ, ku nekk te du kii, dafay doon loo xam ne dafay officiel, affilié wu ci nguur, ñu renforcer leen. Su boobaa lu ñuy xool càmbar ko ba teg ko, ñëpp danañ ci mën a ànd. Da ngay dem ba benn instant nga naan bu la Mame Matar Gueye, nga ne Mame Matar Gueye mooy kan? Effectivement mooy kan? Benn sénégalais la comme yow rek. Di jéem li muy jéem pour baaxal wala nangam nangam, mais amul benn légitimité bu mu mën a taxaw di ko kii. Léegi nag bu ñu tegee kuréel googu mu bokk ci, wala ñeneen ak ñeneen bokk ci, ñuy xool tamit di sanctionné lu jara sanctionné, bu boobaa penc mi dana jag. Mais penc mi moom dafa bari lu yàqu loo xam ne régime bi fi jaar